Kay leen xool.
Kaay leen seetaan Buso ñëw na.
Yey naan ko gumba gumba gumba. Sankara Bay, Sankara Bay, Sankara Bay, Sankara Bay. Yey kaaga bay, kaaga kaaga bay. Kula masaka yendu ko buur.
Waa sama yaay dani bu ma woy naa woy maam Cheikh Ibra Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, maam Cheikh Ibra Fall lu la góor deeti dabe.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra Fall fu la góor dee di dabe.
Cheikh Ibra la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra la ilaha illallah, la ilaha illallah, lampu Babil Muridina lu la góor deeti dabe.
La ilaha illallah, la ilaha
illallah,
Cheikh Ibra Fall dabe.
lu la góor deeti Cheikh Ibra sañ nga noo jàpp jaay maa nga yeew di ma yeew. Maam Cheikh Ibra Fall lu la góor deeti dabe.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Maam Cheikh Ibra Fall lu la góor deeti dabe. Cheikh Ibra Serifo ay dara nar bi yaa moom Kawsara. Serifo ay dara nar bi yaa moom Kawsara. Maam Cheikh Ibra Fall yàlla daal nga yëngoo.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Cheikh Ibra Fall fu la góor dee di dawe.
Cheikh Ibra bismillah ndongay door jàmbi day tàkku borom. Bismillah ndongay door jàmbi day tàkku borom. Maam Cheikh Ibra Fall yàlla daal nga yëngoo.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra Fall
fu la góor deeti dem. Ca yàlla maam Cheikh Ibra Fall yàlla daal nga yëngoo.
Cheikh Ibra Fall yàlla daal nga yëngoo.
Soxna Buso ñoo ngi ñaan Fall yàlla daal mu yëngoo.
Soxna Buso ñoo ngi naan yàlla daal nga yëngoo.
Soxna Biso ñoo ngi ñaan yàlla daal mu yëngoo.
Ñoo ngi ñaan yàlla daal nga yëngoo.
Tubarkalla macha allah, sama yaay boo nu wayloo ci Cheikh Ibra dañuy way, ndax kooku moo waral sëñ Bamba feeñ, ndax dañ ni Lamp Fall Babil Muridina. Kon ku lu waay di ubbi lu ne war nga koo léemoo. Kon ñu ngi ko koy léemu lay ci barke maam Cheikh Ibra Fall, barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Mountakha mi fi ne, waaye barkeb Serigne sa Serigne bu baax ba di Serigne Béthio Thioune. Ñu ngi koy ñaan Bousso lii mu semb yàlla na ci am ndam, noon bu ko ci xaar yàlla bu mu ree.
Ñi jiital si son adjoint, troisième adjoint Tata Gracé, may ñaan ñu tàcc ko bu baax a baax a baax. Adja muy septième adjoint, ñu tàcc ko bu baax a baax a baax, àndax Aminata Diouf. Kon délégation monsieur le maire moo nekk noonu. Ñoom bu ñu ñëwee incha allah dinañ présenté ñi nga xamante ni ñoo si des. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Léegi di leen xamal ne association des coiffeuses de Yoff teew nañ fi, àndax seen njiit, ah kooku di nga xamante ne nii mu ngi tudd kii, damay ree rek tey nag, da ngeen may comprendre, dama xaw a loolu moo tax dama xaw a jàpp or tuuti rek, waaye koor gee ma bàyyeegul. Maam xër yi may ñaan ngeen tàccul ko bu baax a baax a baax a baax. Ah si kanam nag di leen wax kan nañ tuddee salon bi, waxtaane waa kër ga ak ki nga xamante ne moo ko ubbi ak ñi nga xamante ne nii ñoom la si àndal liggéey. Di leen xamal ne mbir mi noonu lay demee incha allahu rabbi. Léegi léegi nii rek dañ koy oo moom mi nga xamante ne nii mooy Bousso, ñu tàcc ko bu baax a baax a baax mu ñëw fii. Ñu oo délégation monsieur le maire ñu daal di ñëw fii. Su ko defee bu ñu commencé léegi nii rek balaa dara di xew incha allah ñu mën a ubbi mbir mi. Léegi nag ñu jël parole yi daal di koy séddale, ku ne wax si li nga xamante ne nii moom nga si xam. Yal na leen yàlla lafal cat, yal na jàmm yokku, yal na ñu yàlla sàmm lafal ñu cat ñun ñëpp.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum waa Ouest Foire, asalaamaaleykum Waa complexe beauté Yaay Koura, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox nuyoo monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb, nga xamante ne tey dafa am yitte yu am solo boo xamante ne moo ko téye, lu tere moo tax mu ñëw fii teewe mbir mi. Ñu ngi am contentement bu baax a baax nag ci teewe lu mel ni, ndax mbir boo xamante ne ay jigéen rek ko teewe, ay jigéen rek ko composé, muy mbir mu am solo, di complexe, di foo xamante ne dañ fay jàngale ay xale, di yokk seen capacité. Mu nekk mbir moo xamante ne loo xamante ne ñëpp ko bëgg, ñëpp si am yaakaar. Ñuy ñaan Yàlla bu yaakaar googu yàkkee fa tubarkalla macha allah. Di sant bu baax les braves dames, ñuy brave coiffeuse de Yoff, nga xamante ne ñoom ñi ñoo teewe fii fekk si seen mbokk Adja Bousso, di ñaanal Adja Bousso. Teew nañ fi tey jii di inauguration sa complexe bi nga xamante ne sa yaay ju ñaawul di nga ko tuddee. Ñu ngi ñaan Yàlla képp koo xamante ne jàng na fii mu première promotion bi, Yàlla nañu dem ba promotion boobu dem ba yore complexe bi, ñu fekk ci ñun ñëpp incha allah. Bu ñu ko fekkee Yàlla nañu ko tal. Muy loo xamante ne wax dëgg Yàlla, jigéen soxla woon di tàllal fu mu toll di tàllal loxo, mais yow ku la xam xam ne sa yaay ji nga xamante ne moo la yar ci ay loxo, kenn xamu ko ak ay caaxaan, kenn xamu ko ak taxawaay, liggéey rek la xam. Kon nag mën naa am doom ju mel ni yow. Ñu lay ñaanal Bousso ak mbooloom mi nga xamante ne ñooy sa collaborateur yi nga àndal ni ñëw ñu teewe mbir mi, di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla defal lu kawe sa njort. Monsieur le maire nag dafa am yitte boo xamante ni moom la dem doxi, yebal ñu fi ñun ñii, man Adja Gracie Diène, troisième adjointe au maire, ak la septième adjointe Adja Sile Thiaw, di madame le maire, madame Dieng ak madame le maire, madame Diop, ñoo composé délégation boobu nga xamante ne moom la yebal fii. Di leen ci sant, di leen gërëm bu baax nag. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla ñu am ci leneen loo xamante ne mbir yoo xam ne am solo yoo xamante ne mën ko teewee ci biir Yoff. Mais xam naa ne bii moom lu nu ñor la, loo xamante ne lu neex ci suñu biir xol la, ndax mbiri jigéen la, te ñun lépp bépp jigéen boo xamante ne rek mu ngi yëngatu ci loo xamante ne développé Yoff, ñun dañ si kontaan, dañu si am dañuy bëgg daal pour di teewee mbir mu mel ni fa tubaarkàlla macha allah. Di bañ a guddal rek, ndax guddi na te yitte yi tamit alhamdulilah bari. Maa ngi yem foofu te di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal Yàlla képp koo xamante ne teew na fi rek, di ko ñaanal Yàlla. Weer wi ñu koy nga xamante ne mooy weeru koor, ñu fekk ko at yu bëri, Yàlla nga xamante ne moom ngoo xamante moo man mooy def lu ko soob, nga xamante ne weeru koor bi Yàlla na nekk, Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu koor. Yàlla ñu ko fekkee ay at yu bëri, te bu ñu ko fekkee Yàlla nañ ko tal barke Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ay wax nag moo yombul, may jéggalu rek, waaw, di jégg, waaw, wax moo yombul vraiment. Wallaay tubarkalla macha allah, ñu ngi sant mbooloom koo xamante ne rek teew na fi. Waaye man sama teewaayu yaay bi moom mu gën a ëppal solo. Yaay Koura Ndiaye mi, Yàlla na nga fekkee leneen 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 ci biir Yoff, ndax nit ku am solo nga, nit ku baax nga, yaay ju baax nga fa tubarkalla macha allah. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, may la wér, ba lépp loo xamante ne sa njaboot ñu ngi koy def rek nga fekk ko, boo ko fekkee Yàlla na nga ko tal barke Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum. Maa ngi nuyu di ziar di baalu àq bu baax a baax sama kàddu gi may yëkkati. Ñu ñëw si bés bi nga xamee ne suñu bés la ñun ñëpp. Na Adja Bousso lu mu sumbal rek ñun la ko sumbal, ndax ñun ñoo bokk lépp, dañu bokk ànd di liggéey, ñu nekk si association Coiffeuse de Yoff. Boobu ba léegi ñu ànd di liggéey, Yàlla dogal tey ji muy ubbi école. Kon loolu dañ ko si ñaanal bu baax a baax, di ko gërëm, di ñaan école bi Yàlla na commencé bisimilahi rahmaani rahim, eggale alhamdulilahi rabbi alamin.
Bousso, li nga bëgg sa école bi yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal, defal ko jullit Yàlla yëpp. Loolu rek laa lay ñaanal si barke Yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam. Merci beaucoup, jërëjëf.
Bismillah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfati Sëriñ Touba. Jërëjëfati Sëriñ Touba. Jaaraama maam Cheikh Fall. Jërëjëfati Cheikh Béthio Madior. Salaamaaleykum Sénégal. Salaamaaleykum Dakar Yoff. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ñi ñëw ak ñi ñëwul, parce que tey dafa nekk jour ouvrable. Ñu bari dañu liggéey instant bi ni embouteillage bi, nit ñi ñu ngi wàcc, ñi egsee guñu. Bala may gërëm kenn, damay gërëm sama association des coiffeuses de Yoff. Maam Khary Diagne, suñu présidente, maa ngi lay gërëm bu baax. Maa ngi gërëm délégation bi ñëw yépp ak ñi ñëwul. Di leen wax ne liggéey rek mooy dëgg, ndax nit su nekkee ci affaire di ci dox di ci dox, war na mën a xool pourquoi pas mu def leneen. Loolu rek moo waral initiative bi nii. Ñu yore salon de coiffure di ci liggéey, di ci liggéey ba tollu fii. Te jamono ji toll na foo xamante ne bu ñu sañoon ñëpp am métier, ndax métier dafa baax ci doomu aadama. Foo gestu, boo sonnoo sonn, foo gestu di nga làmb sa métier. Kon dama wax ne na ñëpp ñëw ñu ànd booloo liggéey. Ñu lijjanti nag suñu ay papier ba tollu fii ne dañuy am nañ autorisation pour joxe diplôme d'état. Donc loolu moo tax ñu ubbi tey école bi, tuddee ko sama yaay booy Yaakura, moom nga xamante ne ku jur rek xam na lan mooy yaay. Donc c'est pas la peine sax may sori ci boobu wax, parce que dafay am leneen lu muy def sama xol. Di gërëm sama ay cliente, seen doole ak seen yéene biñ ma yéene. Di gërëm aussi sama waa secteur, kenn iñaanew fi kenn, Roqaya Couturière ak sama waa kër Masina, ñeneen ak ñeneen ñi fi nekk ñëpp. Boo limee sax da ngay juum. Ku ci gis kenn da nga naan ko demal ci Bousso, ku gis keneen da nga naan demal ci Bousso. Et puis salon yi nekk fii dañu iñaanantewul, parce que da ngay ñëw ci salon laajte diw, ñu ne la tegtal la ba foofu, wala ñu boole la ak xale yóbbu la ba foofu. Loolu rek dafa doy dëgër laay. Ñu xam ne nañu góorgóorlu liggéey. Di gërëm sama mag Adja Seynabou Samb, di gërëm sama famille kër yaay, sama famille kër baay, samay frère, samay sœur, duma leen lim. Ñoom ñëpp dañu taxaw vraiment pour lii jëm ci kanam. Di gërëm aussi monsieur le maire, parce que dañu am maire bu bees, maire boo xamante ne dafa ñëw ba sama salon, ñu waxtaan lu bari, mu ànd ak madame Diouf Aminata, mu xamal nañu liggéey rek mooy dëgg. Ñëw nag fekk fi ay jeunes yoo xamante ne liggéey rek la ñu gëm, kon loolu dañ ciy ànd ak moom. Ñu ngi koy féliciter ci li muy wax ñëpp rek, parce que loolu rek lay wax. Monsieur le maire, boo waxee mun la liggéey laa bëgg, nañu jàppoo liggéey, bu ñu liggéeyee suñu réew jëm kanam, te ñëpp xam nañ ne loolu moo fi nekk. Di gërëm madame Thiam aussi. Man vraiment su ma limee damay juum, ngeen baal ma yéen ñëpp, parce que yéen ñëpp yéen a ngi ci biir xol yi. Di wax ne aussi di gërëm monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, parce que lii initiative am la woon. Ñun coiffeuse yi daf ñu yàgg a wax ni daf ñuy utal école bu ñuy former jeunes yi nekk ci secteur bi yépp. Yàlla def na nag dogalagu ko, te xam naa ne mu ngi ci yoon bi, ndax dara weesul. Comme moom moo mbébétoon loolu, ñun ñu ne pourquoi pas ñu jublu ci loolu. Vraiment ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal taxawaay bi tamit dëgër. Di gërëm ñépp, ngeen baal ma vraiment, di gërëm ñépp, kontaan naa. Yàlla na Yàlla def jàmm. Merci beaucoup.
Ati jël leen loolu, ubbi nañu ko. Aca des applaudissements, ñu tàccu bu baax a baax a baax. Wallaahi yaa ko bootee ku la bootee.
Ouvert ses portes formation professionnelle, make-up coiffure, onglerie, cours intensif, durée un mois, deux sessions, matin 10h, 14h, soir 15h, 19h. Formation avec programme ici, d'agrément, la beauté, bonus de maillot, maquillage, Yakura Beauté, salon contact au meilleur des places. Yoff Restaurant Serigne Fall au 77 910 62.
Yey waa koñ bi kay leen xool.
Kaay leen seetaan Buusa ñëw na.
Yey naan ko gumba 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 gumba. Sankara Bay, Sankara Bay, Sankara Bay, Sankara Bay. Yey kaaga bay, kaaga kaaga bay. Kula masaka day yendu ko kuur.
Waa sama yaay dani bu ma woy naa woy maam Cheikh Ibra Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, maam Cheikh Ibra Fall fu la góor deeti dabe.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra Fall fu la góor deeti dabe.
Cheikh Ibra la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Salaamaaleykum waa Yoff, salaamaaleykum waa àdduna. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci bés bi ñu nekk, ndax borom bés bi vraiment li jomb ko, ndax Bousso Bali baax na, nangu naa liggéey, am na jom. Bousso dafa yàgg am jom, macha Allah. Kon complexe bi mu ubbi tey jomb ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam ci barke yonent bi. Yàlla na doon ay complexe complexe ci barke yonent bi. Ba pare rawatina mu jëlati complexe bi tuddee ko yaayam, salon yaayam la ko tuddee woon, mu Yakura coiffure. Complexe bi mu tuddee ko Yakura coiffure. Kon macha Allah, Bousso teggiwul tànkam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla liggéeyu ndeyam, barke baayam, Yàlla na ko wàllu ba lii mu sumb ni Yàlla àggale yépp ci barke yonent bi. Man Bousso sama mbokk la, sama papa ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, moo ma yar, ci kanamam laa juddoo. Mais vraiment nii ma ko xamee nii rek noonu laa ko xamee. Kon yal na ko Yàlla lafal cat, Yàlla bàyyi ko ak jëkkëram ak njabootam, Yàlla musal ko daal, te lii mu am si lu kawee njortam si barke yonent bi. Maa ngi woo ñëpp nag, di wax woo ñëpp, Yoof, Ngor, Wakaam, Dakar yëpp nañ ñëw, ndax Bousso lii mu woote nii dafa yëngu, macha Allah. Ku ñëw di nga am, di nga jàng, mokkal li ngay jàng, am sa diplôme, te diplôme d'état lay joxe. Man moom incha Allah maa ngi si biir. Kon na ñëpp ñëw, affaire yi dina neex, dina yëngu. Ku ñëw di nga di jàng, di nga mokkal li ngay jàng, te boo paree di nga am sa diplôme d'état. Te boo paree sa diplôme d'état, foo ko tàllal ñu jël la liggéey, wala nga dem ubbi sa yëfu bopp. Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla àggalee lépp si barkente, may ko su kawee njortam. Macha Allah, loolu rek laa amoon lu ma siy wax.
Asalaamaaleykum waa Yoff, waa Sénégal, waa àdduna. Ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy waajur, ñu ngi sant waa Yoff bu baax, tàmbalee ko ci maam Limaamul Mahdi, kër maam Limaamu Laay ba kër maam Yuusu Jéen. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla nanu Yàlla, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal nanu Yàlla may jàmm, def ko ci Yoff, def ko ci Sénégal, def ko ci àdduna. Di ñaan ci barke Serigne Saliou Mbacké, Yàlla barkeel liggéey bi. Bousso sama doom la, mais moom lii da koo mos a intéressé ba mu doonee xale ba léegi, si liggéey la bëgg, liggéey ko ñor. Mu ubbi salon di liggéey, nekk ci liggéeyam, nekk ci liggéeyam ba léegi mu xalaat ni moom Li mu man daal war naa xalaat ñeneen man ko. Li mu man it war naa xalaat mu dugg di dugg ci boppam, war naa dugg ci bopp yeneen. Mu ne xale Yoof yi, xale Ndakaaru, xale àdduna ñëpp mi ngi bëgg ñëw def lii mu def. Bëgg na ñëpp def lii mu def. Encouragé xale yi ñëpp nekk ci liggéey di liggéey. Boo liggéeyee, boo nekkee ci école bi jàng na, boo génnee di nga am diplôme mu état. Incha allah yal na ko Yàlla yeggale. Ablaye Diouf Sarr mi fi jóge, yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko mbooloo mu jullit. Gis nañ lim fi def, daraam du fi jóg. Suñu maire bu bees bii Laay Seydi Libaas, dañuy ñaan Yàlla barkeel liggéeyam, ñoo ko tàmbalee ndoo ñoom. Yal na yegg ci barke yonent bi, yal na nu Yàlla la fal cat yeggaleen nu. Di ñaanal Baye Moussa Samb, Yàlla yërëm ko te yeexe ñu. Di ñaan ci Yàlla ci géej gi Yàlla def ci jàmm, def ci jën wu bari, barkeel ku fiy liggéey li ngay liggéey, yal na barkeel ci barke yonent bi. Wasalaam, maa ngi sant ñëpp. Jërëjëf waa Yoof, jërëjëf Boussa Bali sama doom, bëgg liggéeyam, nangoo liggéey, fonk liggéeyam, fonk ma, jël salon bi tudde ma ko, jël école bi nii tudde ma ko. Yal na lépp barkeel. Maa ngi ñaan Yàlla barkeel lépp, yal na Yàlla barkeel lépp. Xale bu baax la, xale bu yaru la, macha allah, macha allah, macha allah, macha allah. Yu ñëpp lañu ñëw jàng rek, liggéey rek, lu waay jàng yal na barkeel. Merci. Télé Mbooloo Yoff, kontaan naa. Jërë ngeen jëf. Yéen lu jag wala mu neex wala mu baax rek, yéen Yoff Mbooloo yéen a ko gën a jagal. Yal na Yàlla dolli jàmm. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Yoff, asalaamaaleykum Ouest Foire. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di wax ne bés bi li ko waral, dañu nekk di daan suñu doole, di góorgóorlu ba tollu fii ne pourquoi pas ñu def école de formation di former nit ñi, parce que dëkk bi léegi toll na foo xamante ne am métier daal wóor na. Ku Yàlla dogalul sa jàng dëgër nga am sa métier. Loolu moo waral ñu am xalaat bi pour def ko. Yakura Beauté Ouest Foire, c'est Bousso. Di wax ne dañ fi former ay xale, di leen jox attestation diplôme d'état, di leen wax ne ngeen ñëw pour ñu bokk liggéey, parce que toogaay bi baaxul, ku nekk war nga mën a am ci loo yëngatu. Aussi di gërëm waa Yoff, di gërëm monsieur le maire Seydina Issa Thiaw Samb, di gërëm ministre Abdoulaye Diouf Sarr nga xamante ne mës na am xalaat bi nii, xëy na Yàlla dogalagu ko moo tax. Ñuy wax ne ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di gërëm képp ku dëkk Yoff, képp ku dëkk Ouest Foire, Nord Foire, Sud Foire, aéroport, travaux, ñëpp dama bëgg ñu ñëw booloo liggéey, parce que li ñuy uti ji ci àll bi am na fii, parce que fii ay professionnels ñoo fi nekk di jox xale yi seen xam-xam bu sell, ñu mën ci jariñu ëllëg. Di gërëm aussi suñu waa kër, sama yaay booy, di gërëm sam pap, di gërëm samay frère ak samay sœur. Aw ma kenn ku dul ñoom, aw ma kenn ku dul sama ay frère ak sama ay sœur. Di gërëm sama jëkkër, di gërëm waa koñ bi aussi ak clientèle bi nga xamante ne vraiment chaque jour man maa leen doy. Koo wax mun la Bousso moo ma doy, koo wax mun la Bousso moo ma doy. Di gërëm aussi Nogay bi nga xamante ne man ak moom ñoo nekk ci salon bi, yàgg na si man, nekk sama rakk, nekk sama rakk, nekk sama complice, di ma liggéeyal vraiment liggéey bu rafet. Yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, di gërëm Adja Seynabou Samb, sama xarit Adja Maguette Dieng depuis États-Unis, maa ngi koy gërëm di ko sant vraiment. Di gërëm aussi association des jeunes coiffeuses de Yoff nga xamante ne vraiment toujours ñu ngi fi, ñooy ànd di liggéey, di daan suñu doole, di xàccandoo, di dóorandoo. Di ñaan Yàlla suñu groupe bi Yàlla lafal ñu ci cat ci barke yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Encore une fois sama monsieur Souleymane Ndiaye sonaluma bàyyi na ma toujours may liggéey, heure bu nekk laay wàcc, heure bu nekk laay xëy, heure bu nekk laay wàcc, te contrôlé wu ma, xoolu ma, te mënoon na ko ci fekk.
Voilà, merci beaucoup. Maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, gërëm bépp autorité bu nekk Ouest Foire, te xam ne te bëgg ñu xam ne lii seen yëf la, parce que gouvernement bi ñoo ko fi waroon def. Kon ñun bu ñu góorgóorloo ba def ko, ñu ngi leen ciy sargal bu baax a baax a baax. Donc di leen wax ne ngeen ñëw, kaay leen ñu liggéey, kaay leen ñu liggéey, mu ngi nii, mooy Yakura Beauté. Voilà, merci beaucoup.
Salaamaaleykum, man la Mouhamed. Sama yaay moom salon bi. Yàlla mu réunir terre bi, Yàlla sama yaay nekk wér. Li ma defaral sax mënuma kaa wax nii. Moom moo ma yóbbu ci école, moom may fayal, di ma jox ma lekk, di ma jox ma naan chaque jour. Su ma gisul sama papa rek, ci sama yaay laay jubal. Moom laa gën a bëgg sur terre. Koo ma tegal moom laay jël, moom rek laa bëgg. Yàlla mu def salon bi lu jëm jàmm salaam. Yàlla na Yàlla def mu am wérgu yaram, wérgu yaram, Yàlla mu am xaalis, Yàlla mu doon milliardaire ba salon bi milliard moo siy nekk. Sama moom Yàlla mu gudd fan, moom moo tax sama yaay am nekk fii. Moom rek laa xam, moom rek laa xam, moom ak sama yaay. Moom dama kaa bëgg ba mu bëgg sama yaay. Ni mu bëggee sama yaay kenn mënu kaa nettali fii. Daf kaa bëgg, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko jox xaalis pour muy jàngi lépp. Sama yaay nag loolu man la koy def.
Li nga daj ci kër gi, li nga daj ci man mi, dina ko seede tey. Amuma juróom.